Premier ministre day ñëw taxaw 3 waxtu ko ma 4 waxtu ne lii laa bëgg def pour nii laa sama gouvernement, nii laa bëgg mu doxalee pour liggéeyal réew mi. Na wax ban bés la koy def.
Buñ ko wóoloo jox ko kii bi, buñ ko wóolul nag defal ko motion de censure.
C'est ça, na wax ban bés la koy def.
Est-ce que nekkul ni tamit dafa am dànq fanaanal boo xamante ne groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dañ ko denc, ñu xam ne lii suñ ci jëmee motion de censure dafay dugg, moo tax ñu bëgg a deltuwaat ginnaaw ba ci kanam ci mbir mi?
Moom la gars yi Tànk nii di ko bëgg a dóor.
Waaw, xam nga politique moom, li ñuy wax rek, politique du biir day jékki-jékki wasin. Politicien mën na signaler gauche yaa de droite. Mën na la ni yaa weex, léegi nga génn mu ne non, kii nekkati dafa ñuul. Politique moom lu ne mën na si am, waaye nag boo nee ci biir langue politique bi, mais yaa ci ne tamit lu ne mën na la see fekk. Yaay premier ministre, mën nga am motion de censure parce que yaay premier ministre. Yow doo ko am, man du ma ko am, président de la République du ko am, mais premier ministre moo ko mën a am. Booy dawal oto kay, léeg-léeg mën ngaa mbëkk nit, léegi nit mbëkk la.
Waaw, nga def infraction wala nit def infraction.
Infraction, léegi sax nga mbëkk nit mu dee, maara day taali.
Waaw, lépp ci xaj.
Lépp si xaj, mais dafa am loo xam ni yow mi ko yor, yow rek la mën a dal. Boo dee premier ministre moom, premier ministre dugaloon na fi motion de censure.
Moom Ousmane Sonko?
Waaw.
Ci jamonoy Amadou Ba?
Waaw.
Waay.
Parce que boobu député la woon. Ñu rejeté motion de censure bi. Waaw wala déet?
Waaw, dañ ko rejeté.
Ñu rejeté motion de censure bi. Léegi moom, Binta, fii amul lu ñu fiy ragal. Déclaration lay def pour wax ne gouvernement bi nii la nar a liggéeyee pour askan wi jëriñu, réew mi jëm kanam. Loolu rek la.
Dëgg la.
Motion de censure kii da nga ragal motion de censure. Man gëmuma ni premier ministre ragal na loolu. Ah, moom daa am fit de, déggoon ngeen ko fi de, wax ay ñoom dañuy gatsa gatsa, cooki fin, dañuy combat mortel. Te boobu amul woon doole, amul woon opposition la ne woon doon def yooyu yëpp. Kon bu amee pouvoir, xanaa waratul ragal ay motion de censure. Non, man gëmuma ni loolu la ragal. Mbir mi mooy communication bi lañu war a defar, wax ak askan wi xaalis yi ñu leb nii tey fan la dugg, nan lañ koy dépenser. Déclaration de politique générale bi kañ la? Mu ne ñooy.
Ñu jàll ci leneen.
Ñu jàll si leneen. Boo demee Amérique, ñoom bés bu nekk, bés bu nekk Maison Blanche, président de la République fu mu dëkk, bés bu nekk day am point de presse.
Bis bu nekk.
Waaw, toog waxtaan, réew mi fii lañ toll, lii la ñuy def. Journaliste yëpp toog. Am na yem journaliste yoo xam ne dañ leen fa accrédité, ñoom foofu Maison Blanche rek la ñuy nekk. Lu ne la ñuy laaj, lu ne, te da nga am warugaru tontu si, parce que yow ñun ngay liggéeyal. Pour lan ñu fal la?
Nga liggéeyal askan bi.
Jeex na. Léegi li ngay liggéey, askan wi ngay liggéeyal, waroo am loo ko nëbb.
Danga koy rendre compte ci fi nga toll.
Exactement. Parce que jub, jubal, jubanti, li ko lal mooy na lépp leer.
Transparence.
Transparence nag mi ngi tàmbalee si nga wax ak nit ñi. Binta mii di journaliste warul woon toog di ma laaj xaalis bi 1150 milliards yi fan la jaar. Waru ko woon def. Moom waroon na bés mu dem toog ci ñi am xibaar yi, génne këyit ne xaalis baa ngi nii, benn bu nekk fii la, fii lañ ko dugal, fii lañ ko dugal, fii lañ ko dugal. Kuy laajati?
Day Question yi.
Jeex na.
Kon da nga gis ne ci jamonoy Macky Sall, nguur gi nga xamante ne ñu ngi doon def face à la presse, lenn ci ay ministre, ñoom gouvernement bi fi nekk war nañaa continuer pérenniser li nga xamante ne nii moom moo di méthode boobu.
Méthode boobu daal, man li ma jàpp man mooy lu baax la, parce que jub, jubal, jubbanti, li ko lal mooy mun na leer. Leer googu day tax ba nga ñàkk lu bari, yenn coow yi dootu ko jar, parce que nit ñi yor nañu information bi. Xibaar gaa ngi nii. Ba pare day tax tamit ba yenn yi kenn du ko ñemee jalgati, parce que ñëpp xam nañ ni mi ngi nii, leer na nañ.
D'accord.
Américains yi seen système daf ci bokk doole bi système bi am, li ñuy woowee ñoom accountability. Mooy yow da ngay ñëw leeral lépp, rendre compte ci lépp. Da nga dem bitim réew, nga leb xaalis pour ñun, rendre ñu compte.
Coow li nga xamante ni ci wàllum justice, man fa lay jeexalee sama ay question. Am na fële nga xamante ne moom moo di ca camp pénal.
Ñu gis ay téléphone portable yoo xamante ne moo fa nekk ak chanvre indien di yamba ji nga xamante ne gis nañ ko fa, ak ay lenn ci ay objets tranchants yoo xamante ni moom la ñu fa génnee ne lii moo waraloon fuy bi ba mutinerie bi daal di ciy am. Communication bi nga xamante ne ni directeur bu yees bi yor wàllum pénitence taxaw na daal di koy def, xam le ni lenn ci ay téléphone portable ci ay ginaar lañ ko doon dugal ngir téléphone portable mën a àgg ci détenu. À qui la faute? Kan moo liggéeyul?
Non, loolu moom, Binta, bul jéem a duut baaraam kenn. Am na koo xam ne nee na moom téléphone portable bañ ko doon jox, ci ab kaamil lañ ko dugaloon. Xam nga bu ñëwee kaso di la seet si ne ah waa sama kii de, jox leen ko kaamil bi muy jàng alxuraan, ñëpp dañ naan ah waa marax ba loolu lu baax la. Neketeeg kaamil bi xotti nañ si ay page, dugal si, roof si téléphone portable. Li ñuy wax le gendarme et le voleur, gendarme bi ak sàcc bi, sàcc bi toujours day am, day raw gendarme bi tuuti balaa gendarme di ko jàpp. Donc foofu administration pénitentiaire ay jàmbaar ñoo fa ne. Man dama doon dem di liggéey ak ñoom, doon fa def ay jàngale ci détenu yi foofu, mais jàmbaar lañ ñi fa ne, parce que liggéey bi ñuy def ñu bari si ñun duñ ko def. Ah man de, man mi fa doon dem, xam naa ni jàmbaar lañ. Léegi nag Binta, yooyu yëpp am na kaso yëpp si àdduna bi daa am yooyu. Doomu aadama amul système booy teg bu beneen doomu aadama mënta wër ndombo, mënta am. Man liggéey naa Amérique, système yu sophistiqué, mais booy liggéey si système bi da ngay jékki-jékki nga gis benn faille si système bi. Système yëpp am faille, te faille bu am rek am na doomu aadama bu ko mën a exploiter. Kon man du ma jiiñ baaraam naan kii moo def faute, kële moo def faute. Yow tey sa borom kër maara détail, du ma jël exemple si yow, mais nit bu borom këram nekkee kaso, xam nga wax ak moom ni ko waa chéri, dama bëggul nag nga lijjantil ma benn portable. Mu ne ko lii loolu nu ma koy defee? Mu ne ko non, boo toggee ginaar gi roof ko ba mu baax rek, dugal si portable bi, def ko si benn mbuus, jox ko ay xalaat.
Ñaw ko ci quoi.
Parce que ñi nekk si biir kaso dañu am temps wu xalaat, seen xel day togg.
Ak temps wu nelaw ba mu doy.
Nee nañ ki nekk si kaso xalaatam yépp mooy nu muy muccee kaso, te mucc kaso dafa bëri façon. Nga yor téléphone portable di wax ak sa jabar si biti wala sa doom, yaa ngi génn si kaso bi si benn fànn. Ñoom dañuy xalaat loolu, ñu indil la ay neem yu mel nii, mais neem bi ñu roof si benn affaire boo xam ne yàmbaa ji doo xam fu muy jaar ak nu muy jaar. Mais jàpp nañ fi ñoo xam ne dañ fa doon liggéey di joxe yàmbaa, yooyu yëpp am na. Loolu moom kenn du ko bañ, yëfu nit la. Bon, li muy wone rek mooy ne ñun 1960 ba léegi Macky Sall rek moo fi ñemee tabax kaso. Waaw, kaso bu Sébikotane bi moom rek lañ fi tabaxagum.
Est-ce que doone Macky Sall rek moo fi ñemee gum tabax kaso, ndax xamagoo Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan lay def?
Loolu laay wax, maa ngi lay jaajëfal si gàgganti bi. Macky Sall rek moo fi ñemee gum tabax kaso. Lu ko mooy mboolemi kaso yi fi ne yëpp tubaab yee leen defaroon yëpp, ba mu des bu Sébikotane bu bees bi. Kon ñun suñu système mu kaso moom moo méngoowul ak jamono. Lii daf ñu war a leeral ne dañu war a changer système bi, te dañu war a xoolaat ni ñuy tëj, nan lañ leen di tëjee ak nan lañ leen di jariñee. Man dama doon dem ci kaso yi def ay cours di leen jàngal wàllum boo génnee ci kaso bi nan ngay bokkaat ci biir askan wi ci anam yi gën. Mais yooyu amu foon. Man avant ma ko doon def, kenn daa ko def, amul benn cours, kenn du la jàngal, dañ lay jël noonu tëj la 3 at, 4 at. Fii Liberté 6 camp pénal. Lu tax mu doy waar? Parce que foofu longue peine yi, longue détention yi, longue peine yi fa lañ leen di yóbbu.
5 ans, 7 ans jëm kaw.
Waaw.
Léegi yow 10 at ñu jël la rek tëj la noonu, demoo di ko. Xam nga loolu doomu aadama boo ko def, xolam, xelam, xalaatam dinay togg loo xam ne bés bu ko sottee soo moytul du baax. Kon ñun système bi yëpp, pour man li interpellation la pour système carcéral bi yëpp ñu toggaat ko, defaraat ko. Est-ce que mën nañu wax si li ñuy wax si système carcéral? Moo tax sama xel dem si.
Allez-y.
Si wàllum criminalisation wu góor jigéen. Bon, man bi ma doon dem si kaso yi di fa liggéey, Ñoom ñëpp ñi liggéey ci kaso yëpp dañ nangu ne ànd manko ne criminalisation wu drogue réglewul problème bi. Au contraire, dafa gën a yokk xar mi karaw. Boo jëlee nit, parce que depuis loi Latif Gueye bu 2007, kuñ fi jàpp ci wàllum drogue dañ lay tëj 10 at yoo am dootu ko génn 10 at. Mais réglewul dara, dafa gën a feesal kaso yi. Ba pare njaayum drogue daa wàññeekoo.
Daa gën a yokk.
Trafic drogue nag.
Tey la gën a Waalo gën a aay.
Waa léegi bu ñu criminaliser góor jigéen, da koy wàññi ki nga tëj, parce que criminaliser, xam nga wàllu yoon ñetti jàddu koñ moo am, ñetti wàcc yoon: infraction, délit ak crime. Crime mooy bi gën a mag: rey nga nit wala siif nga nit wala yow li ñu bëgg def nii def nga góor jigéen. Léegi dañ koy jox juge d'instruction mu instruire ko 3 at, 4 at, parce que ñi ñu jàpp fi drogue, balaa ñu lay àtte 3 at, 4 at, ba pare tëj la 10 at. Léegi bu ñu la jàppee, Binta, ne yow da nga doon def góor jigéen, tëj la 10 at, day tax nga ba ko baa doo ko fa jàngale.
Dama dégg ni sax ci biir kaso ba yu ni mel daf fay.
Ah non, amul dégg, Binta, loolu kay du secret bi. Góor boo tëj 10 at ne ko doo sëy, doo gisee jigéen, mais lan nga bëgg mu def ñenn ñi?
Boole ko ak ay moroomi góoram kese ci néeg bu xat, tàng te fees dell.
Te am na ñoo xam ni ñoom loolu lañ, góor jigéen lañ, mais dañ ko fay def, amul sikk sax, loolu koy amul dégg na. Ok, léegi boo ko criminaliser tey, juge d'instruction yi nga yokk leen ay dossier, te taxul góor jigéen munoo Muusa ko waane ba loolu wàññi góor jigéen.
Kon projet de loi bi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dugal ca pencu ndaw réew ma, xalaat nga mu aboutir?
Waaw, xam nga ba mu ko fi bi ñu ko fa doon def nale aboutirul woon. Ba mu demee ci table président, gars yi dañ ne non, yéen da ngeen di fo. Article 319 lu leer la wax, mooy góor jigéen daganul Sénégal, ñun foofu lañ ci yem. Ku ko fi def, bu ñu la jàppee dinañu la tëj lu mu bon bon at wala 5 at, ba pare teg la alamaan. Fa la ñuy yem, duñ fi nekk juge d'instruction yi ñu leen di yokkal ay dossiers yoo xam ne duñ ko mën a lijjanti. Te criminaliser nañ fi ñaar yoo xam ne amul benn résultat. Binta, ban ak ban? Drogue ak viol. Wàññeeku na.
Tey la Waalo gën a
Ba tey gars yaa ngi violé, ñu ngi
Hein?
La Waalo gën a aay.
Trafic bi tey la gën a metti, viol bi tey la gën a bari.
Waaw, léegi ñu jël beneen criminalisé, loolu yëfu politique la. Dafa mel ni ñi naan nañu arrêté président Macky Sall, mu ñoom tam dañuy fo.
Ah déet, bul méngale loo xamante ne bokkul de. Yaa ngi wax ci wàllum criminaliser drogue bi.
Lu tax?